Jaajëfal naa leen ñuy suivre Buzz TV. Nee naa leen liggéeyu gouvernement bi actuellement nii dafa jéggi dayoo, mais ay ponk-ponk laa leen di indil tey. Bi ci jiitu mooy Sonacos, 7000 tonnes la amoon daaw, actuellement nii 53 000 tonnes, te lépp liggéeyu gouvernement bi la ak ministre bi. Deuxième partie bi moom moo di actuellement nii Abass Fall moom ak ay ñoñom dañoo nekk di accélérer benn projet pour mën di employer ay jeunes, te loolu bu ñu ko réussir, daanaka réussir nañ étape bu extraordinaire, ndax ñoom ministère bu nekk rek mu ngi fexe lu nekk pour créer ay emploi. Xam ngeen ne ministre du commerce créer na lu tolloog 1000 personnes, te nee na sax mën na koo yokk moom ci fonction am rek en 2025. Donc nag gars yi ñu ngi def liggéey bu extraordinaire. Mais si fin bi tamit di ngeen gis 150 milliards yi ñu génnee pour suqali économie bu Sénégal. Nañ dem seetaan.
Relance su Sonacos tàmbali na ci Ziguinchor ginnaaw bi ñu taalaatee usine bi. Boobaak léegi def na ay weer. Collecte graines yi def nañ ci record bu am solo, lu ëpp 50 000 tonnes.
Fu mu ne nii, yaakaar naa on est à 53 000 tonnes. Xam naa ci olof dina xaw a jafe ci man, mais boo ko comparé ak daaw, daaw ñu ngi woon ci 7000 tonnes. Gis ngeen différence bi. Donc li ñu jot a collecté, mën naa wax ne am na solo, macha Allah, te ça continue, yem arrêté gul. Ci côté transformation bi aussi, usine bi taxawoon na presque 2 at depuis 2022 dawuñu, mais fan yële passé, en octobre 2024, redémarré nañ ko. Boobu ba léegi aussi ñoo ngi dox te nekk aussi ci processus gën ko ñoŋal.
Ci kanamu ministre de l'agriculture mi ñëw di visiter site bi nag, acteurs yi ñu ngi rafetlu dynamique bu bees bii.
Lii bu ma fàttali ko, gëj na am depuis 2002, bu ma juumul 2003. En tout cas ñu ngi kontaan bu baax, taxawaay bi baax na. Bëgg nañ nag ñaan ndollal mu gën a baax, ndax gerte gi des na ci àll bi ba léegi, am na secteur yoo xam ni ba léegi des na fa. Bëgg nañ tamit nu mu gën a gaawee ñu jëli lépp.
Buñ bëggee fii dox, dañuy créer usine, ndax 2 ans yi passé ay contrat un mois, ay contrat 2 mois. Ren nag usine bi ba mu commencé ba léegi, diggante Kolda ak Sédhiou fii ak diggante Kolda Ziguinchor, lu mu néew néew 1000 personnes ñu ngi fi, 1000 emplois ñu ngi ko fi jël.
Pour Mabouba Diagne nag, pari gagnant la ginnaaw bi ñu teree exportation de graines yi. Défi bi nga xam ni moo taxaw seen kanam mooy naka la ñuy def ba xalaataat stratégie de financement wu Sonacos yëpp.
Tey jii, non seulement on a redémarré les usines, décortiqueurs yi ñoo ngi dox, transporteurs yi ñoo ngi dawal, opérateurs yi ñoo ngi dawal, apprentis yi ñoo ngi liggéey, usines yi seko yi ñoo ngi liggéey. Noonu la ñuy doxalee am réew. Mënuñoo bay ba pare subventionné avec le contribuable du sénégalais, jël lépp exporté ko. Loolu man rafetlu ma ko. Moo tax bi ma ñëwee dama ne lu mu metti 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 damay freiner, di remercier aussi tous les acteurs de la filière, y compris les exportateurs. Damay profiter wu ci occasion bi ne peut-être dans les semaines qui viennent on va ouvrir les exportations, mais lii koo gis sa xel day dal. Du ma wax rek si renouvellement équipement yi, damay wax stratégie de financement wu Sonacos yëpp. Tey jii 30 banque ñoo am Sénégal. Benn banque bu nekk su la joxee 10 milliards, 300 milliards la. 300 milliards yi, soo jëlee 200 milliards yi dugal ko ci njëndum gerte mi, daanaka 90% bi day réglé wu. Li ci des ñu financé ko.
Ginnaaw bi ñu taalaatee usine yëpp, li état bëgg mooy jàppale Sonacos ba mu nekkaat entreprise bu rentable.
Maanaam mooy xool naka nañuy jooyante ak utal xëy ñi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi, muy góor di jigéen, ak tamit naka la ñuy def ba nga xamante ne seen entreprise yi dana dëppook yoon. Loolu moo waral Adi Jëf daal di taxaw, te nga xam ne tamit dañoo bëgg lépp loo xamante ne ñu ngi koy amal mu daal di dëppoo ak lu àdduna bi di doxee.
L'emploi des jeunes est un défi majeur pour notre pays. Avec plus de 60%.
Xëyu ndaw ñi dafa nekk lu ñu yitteel lool, ndaxte lu toll ci 100 jël 60 yi ci biir réew mi ay ndaw lañu. Loolu yi mooy wane ne mbir mi nekkul lu ndaw, ndaxte ñàkk xëy mi walla sax anam bi nga xamante ne bi moom la ñu liggéeyee dafa xaw a doy waar. Suñu sukkandikoo nag ci yenn xibaar yi, rawatina jukki bi nga xamante ne bi moo soqi ko ci ñeenteelu trimestre atum 2024 bi, ñu am 15 at ak lu ko ëpp, xayma nañu leen ci 20 ci téeméeri jël.
Et plus était de 20,3%.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy Organisation internationale du travail, te mooy waa OIT, ñoom nag taxaw nañu temm ngir jàppale projet bi nga xam ne dafa am solo lool, te tamit dina tax ndaw ñu bëri mën a am xëy.
Le Bureau international du travail, fidèle à son mandat de promotion du travail décent pour tous.
Kuréel gi àdduna wërngal këpp dënk li nga xamante ni moom moo di liggéey bi nag fas yéene na jàppale Sénégal bu baax a baax ngir rek ñu daal di antul li nga xamante ni moom la ñuy wundu. Ab projet la nag buñ duppee ADIGEF. Li ko tax a jóg rek mooy fexe ba lii nga xamante ni moom moo di jafe-jafe xëy daal di dañ, mu nekk nag luy indi saafara ci wàllu woowule. Leneen itam lu ko tax a jóg mooy fexe rek ba xaatim gi ñu duppee convention nationale bi nga xamante ni moo tënk ñii di nguur gi ak ñii di liggéeykat yi nag, ñu daal di koy matal ngir rek kenn ku nekk daal di ci gis sa bopp.
Pour une meilleure employabilité et une meilleure insertion socio-professionnelle des jeunes hommes et femmes.
ADIGEF dafa bëgg a sukkandiku te doole li nga xamante ne moom mooy secteur informel bi ngir gën a taxawu ndaw ñi.
Situation économique bu Sénégal nekk na ci ay jafe-jafe, waaye nag daanaka maîtriser nañ ko. Loolee le ministère finance ak budget daal di yëgle. Ñoom nag daal di nañu amal benn levée de fonds boo xamante ne ni toll na ci 150 milliards CFA.
Mooy opération bi njëkk bi ñu war a mën a faciliter ñu mobiliser financement yi ñu soxla, surtout ci période ba nga xamante ni jot nañu diffuser référentiel de politique économique et sociale bu Sénégal bu ñu war a yóbbu ba 2050. Et jot nañu liggéey aussi ci programme d'investissement yu am solo yi nga xamante ne dafay laal domaine sociaux yu am importance ci économie bi, muy éducation, muy infrastructure. Donc financement bi principalement loolu mooy destination.
Mu nekk opération boo xamante ne nii mun nañu ne gulet ñu amal ko, mu daal di mandargal li nga xamante ne nii moo di mébétu autorité yi ngir nag fexe ba am économie boo xamante ne nii dina autonome.
Waaw, li ñu war a financer, boo ko xayma ci référentiel bi, ñi ngi ci lu weesu, en tout cas ci horizon wu 5 ans, lu weesu peut-être 6 000 milliards. Donc 150 milliards yi benn étape la ci année bi. War nañ ci def yeneen ñetti opération bu ci nekk. Objectif bi mooy ñu mën a mobiliser 150 milliards. Loolu nag boo ko xayma par rapport ak li ñu soxla ci pour mën a financer suñu programme d'investissement yi, lu am solo la, mais étape la rek par rapport ak plan d'action bi ñu am nga xam ne dañ ko war a étaler sur 5 ans.
Li nga xamante ne nii moo di mobilisation épargne nationale bi daal dina nekk loo xamante ne li ñu ci bëgg moo di fexe ba jot sunu moomeel ci wàllum nag koppar, fexe tamit ba yokk lii di croissance bi fii ci Sénégal.
Am na solo li moo nekk vidéo bi ma la doon wax ci fin bi, mais nañu dem ci ki nga xamante ne moom moo di Sonacos ak ministre bi, kàddu yi mu fa yëkkati, mu nekk loo xamante ne lu extraordinaire la. Tey Sénégal, pour ñu mun a am suñu souveraineté, faw maanaam ñu am ay nit yoo xamante ne dañuy actif di wàcce sur le terrain, am ay objectif di ko atteindre ndànk-ndànk. Te ko waxal Yàlla xam ne régime bi loolu la ñuy gis ci ñoom, dañoo am ay objectifs yoo xamante ne étape par étape ñu ngi koy atteindre. Te loolu noonu dafa nekk loo xamante ne dafay feeñ ci Sénégalais yi, ndax tey boo demee ci marché bi, lujum yaa ngi fa tuuru. Léegi nag actuellement nii problème mu Sénégal mooy problème mu économie. Léegi bu ñu fexee ba yëkkati économie bi, employé jeunes yi, daanaka Sénégal dafay commencer di réussir ci benn étape bu gàtt gàtt. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu. Donc mu nekk loo xamante ne lu ama am solo rek. Gis ngeen tamit Abass Fall. Abass Fall actuellement nii tamit, moom ak ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyandool, ñu ngi def lu nekk pour yokk li nga xamante ne moom moo di employé, pour tamit teg ay projets yoo xamante ne Sénégalais bu nekk def ci gis boppam. Te boo gisee façon bi ñu ko tëggee, dafa nekk façon bu extraordinaire. Da ngay dem en ligne déposer, boo waree bokk nga bokk, su fekkante ne waroo bokk nga xam ne nekkul sa chance, nekkul affaire parti, nekkul da nga xam diw, nekkul da nga neexal pour mën a am liggéey. Loolu nekk bokk ci jub jubal jubbanti. Mais li ma gën a neex tamit moom moo di Sonacos, parce que actuellement nii toll nii entreprise bi dafa nekk di recruter, te en plus mu ngi feeñ bu baax ci société bi nga xam ne mu ngi feeñ ci baax ci localisation bi nga xamante ne foofu la nekk, maanaam localité bi mu nekk, ndawi réew ma fa nekk ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax. Te loolu dafa nekk lu ama am solo bu fekkante ne état bi mu ngi def lu nekk pour entreprise yi nga xamante ne dañoo normelu woon, mu daat leen di yëkkati, waaye lépp nag mu ànd jub jubal jubbanti ba Sénégalais bu nekk rek mën cay gis boppam. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Nee naa leen soo leen bëggee am ay information yu leer ci gouvernement bi, abonné leen ci chaîne bi, ngeen like vidéo bi. Jaa ngeen jëf.